ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan walaahu yaxsimuka mina naas. Ya Allah, barke borom Tuubaa. Mbokk yi, noo ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di am mbégte lool dellusiwaat tey ji fii ci jumaay Cheikhul Khadim ji, taxaw ak Sëriñ Fallou Diop, mu bàyyi ko ba Touba Angleterre, ci réew moomu nga xam ne mooy réewu anglais yi. Nu am tawféex lool nag te teewaayam, mu ñëw teewal fi mboolem daayira Cheikhul Khadim yi nekk Angleterre, rawatina waa London, ci njiital sëñ Ablaye Dieng Fawzeyni, ci seen taxawaay yi nga xam ne daanañ ko ànd ak liggéey bi, muy taxawaay yu rëy ci yitte ji nga xam ne daayira bi maanaam mi ngi koy taxaw, rawatina li jëm ci ndogu yi, muy koor gi ak ci wàccaayu màggal gi. Sëñ Fallou nag doon koo xam ne dafay ñëw indaale fi tam seen participation bi nga xam ne ren def nañ ko ci wàccaayu màggal gi, muy liggéey bu am taxawaay. Kon xam naa dañuy bàyyi kàddu gi rek sëñ Fallou mu wax ci turu waa Angleterre. Du ñu fàtte itam sëñ Njaga Ja ma fa nekk ak jëwriñ ya fa nekk yëpp nag. Waaw, bisimilah.
Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaare, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jëlee ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem ñi ànd ak moom liggéey bi Serigne Touba bi. Di nuyu baax itam suñu jëwriñ ji ñu dendal, muy Serigne Abdou Lahad Bousso, xam ne ñun ñëpp xammee nañ ko ci liggéey bi Serigne Touba, ci jumaam ju sell ju tedd ji. Di nuyu àdduna bépp nag, rawatina waa Angleterre, di leen soññ, di soññ sama bopp ci liggéey bu sell bu rëy bii nga xam ne mooy liggéey bu Serigne Touba bi. Fas yéene rek vidéo bi koo gis rek nga xam ne ab soññee la war a doon ci noonu ak fépp fu daayira mën a nekk te nekk fa ci Angleterre rek, ñu xam ne liggéey bii di liggéey bu Serigne Touba di Muxaddamatul Xidma, wax dëgg Yàlla ñëpp ci war a jàpp nag, waaye nag rawatina nag noonu ñi nga xam ne nii suñu yaakaar mënut a weesu Serigne Touba. Di soññ sama bopp bu baax, di leen soññ, di xam ne li nga xam ne moom lañ fi indi itam muy addiya du jar tudd, waaye nag ñëpp lañ ko indil rek, képp ku nekk Angleterre rek te ne te di taalibe, xamal ne liggéey boobu dugg nga ci biir. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ñu gën cee pësteef te gën cee góorgóorlu, te xam ne liggéey gënu ko màgg, liggéey gënu ko kawe. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp nag, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa liggéey bi fi ñu ko bëgg a àggal rek ñu àggal fa ci lu kawe suñu yaakaar. Mu mel ne itam am na loo xam ne fekk nañ ko fi tey, muy xew-xew bi nga xam ne tey dañuy séentu weer wi, mu mel ne jumtukaay yi nga xam ne ni maanaam dañ koy séenoo weer, yaakaar naa bu fekkoon ne am na danañ ko gën a danañ ko soxla tey, dana gën a dëgëral liggéey bi. Loolu itam dama koy lancer rek ngir saa buñ demee ba Yàlla dogal ñu mën a toog buñ ci waxtaanee, yaakaar naa maanaam jàppandal ak ndimbal dana ci mën a am, ba nga xam tey bu ñu Sëñ Tuubaa baaxee woon ba ñun waa Angleterre ñu wut jumtukaay yooyu, mel na ne ndam lay doon ci ñun, ndam lay doon itam ci waa jumaa ji. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir.
Jërëjëf sëñ Fallou, gis nañ taxawaay itam yi nga xam ne am ngeen ko ci carte yi, muy carte membre yi ak carte barkele ak taxawaay yi. Sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno it nga xam ne waxtu wu ne mi ngi ñëw ci dëkk ba di waxtaan ak waa daayira bi itam, ñu am ci yéene lool ak di ci dox. Kon xam naa dañuy bàyyee kàddu gi rek sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, di jaajëfal itam sëñ Xaadim Diop ma nga xam ne tam moom di sëñ sëñ Omar Diop nekk fa ak sëñ Mor ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo fa nekk. Duñ fàtte itam sëñ Njoogu ñoom ñi nekk Bristol ak fépp fu waay nekk rek ci Angleterre, gis nañ seen yéene. Duñ fàtte itam waa Scotland, sëñ Basirou Tall ak sëñ Talla Fam, ñoom ñëpp itam ñoo ngi leen di jaajëfal. Kon xam naa dañuy bàyyee kàddu gi rek sëñ Abdou Lahad Bousso, di ñaan nag suñu borom mu dëbb leen kàttan ba yéen ji ngeen xam ne am ngeen ko ci liggéey bi, Yàlla defal leen ci am gàttandu ci barkeb sëñ Touba, barkeb sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte lool di taxaw ak mbokk yi, suñu bokki taalibe yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko Londres te Serigne Fallou Diop teewal leen fi. Ñu ñëw ci daayira Muxaddamatul Xidma, ñu ànd dem ci Serigne Afia ngir doon indi addee joo xam ne dafay jëm ci liggéeyu jumaay Tuubaa, mu jëm ci wàllu entretien bi ak taxawaay yi nga xam ne moo war ci jumaa ji, ci sàmm worma ji ak taxawaay yi daayira Muxaddamatul Xidma doon taxaw. Ñi ngi nuyu Serigne Fallou te di ko sant, di ko yóbbante ab nuyoo ci jëwrin Serigne Ablaye Dieng Fawzeyni ak mboolem jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk Londres, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne bi nga xamee ne soññ nañ leen ci liggéey bi ginnaaw Serigne Ndiaga Dia bi mu fi jógee, jëwrin jëlal boppam liggéey bi muy Serigne Ablaye Dieng ak yow mi Serigne Fallou ak ñi ngeen ko àndal.
Ngeen am ci taxawaay bu am solo ba indi addiyee ji jébbale ko. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Liggéey boo xam ne nag sa bopp nga koy defal, sant jaadu na ci, waaye soññ it jaadu na ci. Ñu xam ne lii dafa bokk ci jumtuwaayu sëriñ bi nga xam ne mënut a ñàkk. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Daayira Muxaddamatul Xidma, yaakaar naa ne xam gi ngeen xam liggéey bi ni mu toll ci yoonu murit ak fi mu toll Sëriñ Touba moo tax ngeen jël seen addiya def ko ci. Kon du jar ñu leen koy leeral. Rawatina yow Sëriñ Fallu, nga xam ne yàgg nga cee jëf ci produit yi nga xam ne mooy dem ci barab bi, du sur depuis bi nga nekkee Italie, waaye depuis Angleterre bi ñu tàmbalee ba léegi, wax dëgg Yàlla, waa London desuñ ci ginnaaw. Loolu nag tax na seen jëf ju am solo ji tax na kon ñi ngi soññ dëkk yi nga xam ne ñoo nekk Angleterre. Sëriñ Dame Gueye mi nekk Bristol, ñi ngi koy soññ, di soññ Sëriñ Touba Sarr Manchester, di soññ waa Birmingham, di soññ waa Leicester ak waa Leeds, di soññ waa Crawley ak Brighton ngir ñu roy ci jëf ji nga xam ne waa London jëf nañ ko. Ñu ngi leen ciy soññ bu baax. Xam ne sëñ Fallou it ak yow ak sëñ Ablaye Dieng ngeen jàppale ñu ci soññ bi bu baax a baax, ndax liggéey la boo xam ne yéene nañ taalibe yëpp jariñu ci, ndax du leen ni kenn, lépp ñëpp la, te lu ne ku ne ngi ci. Sëriñ bi mu santaanee liggéey bi ne seenub yaxangoog ba fu mu mooy taxawaay bi, te entretien moo yor ab moo yor mbir, waaye ñi koy saytul li ko gënal nag muy di ko taxawul diine ji, ñooñu it taxawaay yi war ci ñoom, ku koy def yaa ngi def li gënal sëriñ bi. Ndax sëriñ bi liñ ko tumurankee lépp di 33 at, dara taxu ko woon a jóg lu kaweel baatu laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah. Te ñi nekk fii ci jumaa ji nag di ko taxaw, ñoom ñoo ko wóotu ci loolu. Kon liggéey la boo xam ne kawe na njort, rawatina yim ëmb, moo xam bàqee la taxawaay ya fa war, moo xam koor gi ci ramadan bi, ak sàmm worma ji, ak saytu fi lépp loo xam ne lu yàqu la lu ñu war a defar, rawatina ci wàllu mbale mi ak sarpeer yi ak li koy jëmee kanam yëpp. Loolu lépp addi ji ngeen indi day dugg foofu. Loolu nga wax tamit, Angleterre dëkk la boo xam ne ay jumtuwaay am na fa. Lii nga yam muy séntu weer, nga wax ne léegi incha Allah dañ ci fexe ba jumtuwaay, ndax ñoom xarale nañ ci wàllu googu. Loolu tamit luy amal solo, sëñ Mouhamadou Mamadou Bousso imaam la ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk ngir saa su nekk ñuy séntu weer wi. Loolu rek mooy li fi nekk. Taalibe yi ñooy jumtuwaayu sëriñ Touba, te li ñu am lépp Touba lañ ko yéene. Kon ñi ngi leen di sant ci turu sëriñ Afia ak ci turu sëriñ Abdou Lahad Bousso Maam Asta mi nga xam ne moo jiite social ak relation extérieure, ak jëwriñ sëriñ Assane Diop mi nga xam ne ku am ay taxawaay la ci liggéey bi ci bitti, moom it loolu xam ngeen ko, ñëw na fa. Di leen sant ci turu sëriñ Abdou Lahad Moutalib ak mboolem membre yi daayira Muxaddamatul Xidma ci ànd gi ngeen ànd ak ñun liggéey bi. Ñaan gi ñu koy ñaan ngir ñun ñëpp suñu borom boole ñu ko, muy wax di awaaiji lazina daamu fi xidmati wa ablahum maraamu. Suñu borom defal ñu li sëriñ Tuubaa di ñaan ci wax fir liman banaw bina an rafi wax fir liman amarahum bi jami. Loolu ñi tabax tabax bi, waaye képp ku jàpp ci luy saytu tabax bi, lu koy dëgëral ak luy taxawal li taxoon sëriñ bi jóg, loola gën a mën a am, yaa ngi ci biir ñaan googu. Kon yàlla nañu Yàlla defal pajuk aajo te ñu yàgg ko man am wërsëgu yaatu woo xam ne dana ànd ak kaaraange, ñu yàgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm daal, di la yóbbante ak cant ci sëriñ Ablaye Dieng Fawzeyni bu baax a baax a baax ak mboolem waa London, sëriñ Khadim Diop mu sëriñ Saliou Diop, sëriñ Mor Diop, sëriñ Mor Diagne Diop ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ña nga fa. Di ñaanal it sëriñ Ndiaga Dia, wax dëgg Yàlla ci liggéey yi jiitu Pastef bu ñu ci def, ñu ngi koy ñaanal moom it, barke borom Tuubaa. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.